Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ren ak jéey ji nga xamante ni ci diwaanu Thiès kaay la xew, ñeel jàppante diggante benn mag mu nga xamante ni ñu ngi koy wooyee ci turu Démaane di ab retraité, moo daal di ñàkk bakkanam gannaaw ab jàppante bu nga xamante ni mu ngi doxoon digganteem ak benn borom Jakarta. Loolu daal moom moo andi faatoom, moom mag moomee ne di wooyee ci turu Démaane. Ak itam daal nag lu mënti am, li xibaar yi xam ne rek moo daal nag ay weccante kàddu yu ñaxas daal moo tax saa moom daal xolam itam nag daal di yëngu nag, mu jaaree fa daal di nag itam nag am ab malaise, jaaree fa itam nag daal di ñàkk bakkanam ci saa si. Donte saa itam nag ñu ko fekkoon nag ñu ngi doon itam nag jéem a itam nag xool daal ay matukaay ngir sauver ko, waaye daal sax boobu nag fekk na mu daal di ñàkk bakkanam bu yàgg. Ba tey itam daal mbokk daal nag mën na ko ñoo xam dëgg-dëgg daal itam nag fa la itam nag bis bi daal di jógee nag, waaye daal tey daal ibbi nañu ab lànk ci li nga xamante ni moom moo di situation boobee ne mu dollee ko yoon daal nag mbokk daal yenn ci ay violence verbale yu nga xamante ne nag yenn saa yi dañ koy itam nag nemmeeku ci biir penc mi. Booy dem sax nag yenn saa nag loolee sax mooy dem nag faat ay bakkanu doomu aadama ci lu ñàkk fayda. Ci beneen mbir la ñuy àddu wax itam nag ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Daouda Ndiaye itam nag ñu gën koo xam ci turu Daouda Wali. Moom nag daal nañ koy placé sous mandat de dépôt itam nag gannaaw sax dogal ba nga xamante ni nag moom procureur de la République daal dina koy jël. Moom nag altine bii di ñëw saa itam nag lañ koy àtte nag foofee ne ci bërëbu tribunal bu flagrant délit bu Ndakaaru Ndiaye. Moom nag itam daal li ñu koy toppee rek moo daal ab offense au chef de l'État itam nag gannaaw sax nag jëf ji nga xamante ni defoon nañ ko, ndax daal li xibaar yi xam le na moo daal nag ab montage bu nga xamante ni nag itam nag defoon na ko nag daal di koy itam publier la nga xamante ne moo daal seen itam nag site d'information boobee ne ci itam nag benn page Facebook di caricature nag image du son excellence président de la République, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu itam sax nag moo tax daal nag mbokk yi nag yoon daal di koy wul itam sa gannaaw sax nag bi ñu ko placé en garde à vue, daal dinañ koy nag itam placé sous mandat de dépôt nag di xaarandi àtteem altine bii di ñëw. Kuy ñu àddu itam rek ci jano ak taskatu xabaar bi nga xam ne nag démb Ousmane Sonko ak gouvernement daal nañ koy amoon nag jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di taskatu xabaar yi. Benn ponk itam nag bi nga xamante ni daal mbokk yi jàpp nañ ko sax moo ci gën a fës daal moo nag itam daal nag lu toll ci 471 ci millions de dollars bu nga xamante ni nag saa itam nag nguur Sénégal nag daan na ko dajale nag ngir fay sax yenn ci ay bor yoo xamante ni nag Sénégal itam nag daan na ko itam nag war a fay. Mu nekk daal nag mbokk nag ab benn itam nag coow lu nga xamante nag Sénégal nag fay na ko itam daal gannaaw sax ay weer yu nga xamante ni daal nag yenn ci ay expert nag taxawoon jàpp ni daal itam nag Sénégal daal nag ab crise financière itam nag bu doy waar la nar a dem. Ay daal mbokk yi nag ci taxawaayu Ousmane Sonko daal ak ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di jëwriñ ñoom itam nag mbokk yi nag daan nañu day nag la nga xamante ni nag moom moo di koppar googee ne daal di koy fay. Mu nekk daal nag am message bu clair, maanaam daal nag Sénégal itam nag daal nag mën na fay sax la nga xamante ni nag moom moo di ay borom, ay tamit nag daal di nag maintenir la nga xamante ni moom moo di souveraineté fii ci biir réew mi. Lu mënti am itam daal nag mbokk yi nag Sénégal nag daal dinay joxe ak exemple nag jàpp ni daal sax daal nag itam kii itam nag doole bu am daal mën na saay nag wut ay pexe daal ba nag régler yenn ci ay problème yu nga xamante ni daal tey ji ab réew mu ngi koy daal di jànkonteel. Kuy itam rek ñu àddu nag ci beneen mbir wax daal nag ci la nga xamante ni nag moo xew foofee ne ci itam nag diwaan Dakar Plateau, ñeel daal nag lakk-lakk bu méttee méttee bi nga xamante ne nag xew na ca marché bu Rebeuss diggante 11 jàpp fukki fan ak itam nag ñaar ci weeru itam nag mars atum 2026. Mu nekk daal nag mbokk daal ab lakk-lakk bu nga xamante ni daal nag daanaka sax ay cantine yu bëree bëri te nag jaaree fa sax nag daal di nekk nag ay itam doom yenn ci ay commerçant yu nga xamante ni daal daanaka sax mbokk yi lépp lu ñu andi woon nag ci itam nag ay marchandise daal rek daan na itam nag jaaree ànd ak la nga xamante ni moom moo di lakk-lakk bi. Donte saa nag jamono bi mën a ko ñoo xam dëgg-dëgg lan moo daal di sabab rek la nga xamante ni moom moo di lakk-lakk boobee daal, waaye dem jot nañ sax daal la nga xamante ne moo daal yenn ci ay branchement yu nga xamante ni nag dañ koy nag itam gis ci marché bi daal. Loolee rek mbokk yi daal mën na itam andi daal la nga xamante ni moom moo di lakk-lakk yu méttee boobee ne tax sax daal jamono bi nag ñoom ñi nga xamante ni ñoo fa itam nag doon liggéey daal itam jàpp daal nag tey gi daal ñu ngi xaaru baax a baax nag itam nag ay ndimbal jóge ci nguuru Sénégal sax ngir saa itam nag ñu mën a jógaat ci situation bi nag jamono bi sax réew mi mu ngi koy itam nag daal di jànkonteel. Ñu itam rek daal di àddu nag mbokk yi daal ci mbirum waa ji nga xamante ni jamono bi moom mooy lëmbee dëkk bi ñu naan Jaxaay unité 15 ca diwaanu Kër Massar itam nag moom daal nag di ab ressortissant ghanéen bu nga xamante ni daal fii la ñëwoon itam nag liggéey si ci itam nag wàllum napp. Moom daal nag yoroon ab néegam itam sax teg fa nag ab benn jouet PlayStation itam nag doom fa sax nag dugal ay xale yu ndaw yu nga xamante ni daal daanaka sax ci gox goxaat boobee nag mu yooyu lañ dëkk. Ci ñëw bi nga xamante ni nag ñu ngi ko itam nag doon seeti nag ci biir néegam daal ci itam nag doon profité nag doon yegg ci kaw xale yi. Loolee itam sax daal mbokk yi nag moo dem nag baroko nag ci nopp way juru yi nga xamante ni ñoom ñoo di itam nag xale yooyee. Loolu nag mbokk yi itam nag moo jur daal nag ab itam nag soulèvement daal di am nag ci koñ nag daal di koy nag mabbe ko ñëw ci moom bëggoon ko itam sax daal di gaañ xaw tuut itam nag mbokk yi daal nag bu waa commissariat bu Jaxaay yéexoon daal musiba.
Mën na faa xew. Moom waa ji nag itam nag jamono bi sax daanañ ko teg loxo yi nag daal di ko yóbbu ci kanamu procureur bi nga xamante ni moo nekk ci tribunal bu Pikine Guédiawaye. Mbokk yi, itam rek ñu àddu nag ci faatu benn militaire bu nga xamante ni dafa ñàkk bakkanam nag ab opération antidrogue bu nga xamante ni daal nag ñu ngi ko doon amal foofee ne ci frontière gambienne. Lii itam nag xibaar yi daal di xam ne daal nag mbiri sax mi ngi am démb ci alxames yemoo nag ak 12 ci weeru mars atum 2026 nag yi nag bët itam nag gànnaaru Sindia di ab gox bu nga xamante ni nag mi ngi foofee ne ci diwaanu Casamance. Waaye itam daal nag moo ko daal nag neen saa daal nag ci ab opération bu nga xamante ni daal nag ñu ngi ko doon amal daal nag itam sax ci daal di ñàkkee bakkanam. Waaye itam sax daal nag am ci nag juróom benn nit yoo xam ne nag di leen ci ay gaañu gaañu ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di defkatu itam nag ñaawteef yooyu daal itam sax neen daal nag ñu bëri ci ñoom daal nañ leen teg loxo ci nag opération boobee ne. Jamono bii nag may wax ak yéen daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñu soldat yi itam daal nag ñu ngi wéyal saa nag di nag amal la nga xamante ni moom moo di seenu itam nag opération nag ngir ràññee nag daal yéen ci ay bërëb yoo xamante ni daal saa na leen sa ay samba boy ñoo fa itam nag bay la nga xamante ni moom moo di drogue ak lu mel noonu. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bés bi. Mbokk yi, nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey nag soxna si ma leen tegal mi ngi dund lu metti ndax waajuram bu jigéen la bàjjenam yóbbu prison. Détails yi mbokk yi, li ci xew yëpp moom soxna si daal na koy nettali, dama leen di bàyyi ngeen daal di koy teewlu.
Man awma kenn ku dul sama waajur. Man sama papa laa am ak sama yaay. Sama papa daa am ay mag ak rakk, te sama papa mooy seen mag sax, yu si des yëpp ay rakkom lañu. Tey boo gisee ma ñëw fii, damaa ñëw ak xol bu naqar daal. Neexul, damaa toog denc denc, mënuma ko denc. Man ko léegi il faut ma génnee lii sama xol, ma ko génnee sama xol dara mun na ma dal. Te avant may def loolu fa ma génnee ko sama biir xol. Te sama yaay jàmbaar la. Bu muy sëy ak sama papa, sama papa yorutoon dara. Dafa ñëw mu fekk foofu jafe-jafe bu metti, mu ñëw sëyal sama papa. Néeg bu muy fanaan sa laara wa lii léeg jaan yi dañ siy dugg, ajaas lay tëdd. Ñun ñëpp foofu si boobu la, si néeg boobu lañu juddoo ñun yëpp. Mu yoruñu. Sama yaay bëggul ñu xiif, bëggul ñu mar, même kër gi amul dara. Sama yaay dina def tout mu liggéeyante lu mu ñuy taajal waa këram yi. Bëggul kenn ñu xamal ñu dara. Situation boobu la ba muy métti, gisuñu kenn. Sam papa la ak waajuram bu góor, mooy ku jur sam papa, ñoo fa nekk ak yaayam, belle-mère am. Belle-mère am nag bëgg na sama yaay. Daf ko tegul kenn fu mu ko war a teg.
Dalal ñu waxtaan ndànk.
Dafa métti.
Waaw, vas-y.
Dafa métti trop. Te sa yaay sonn.
Nga ne belle-mère am.
Belle-mère am moom bëgg na ko. Daf ko bëgg tellement que boo nekkee si kër bay say famille boo xamante ne buñ la bëggul dootuñ la bëgg ba si ba yomal kiyaam. Sama yaay bëgguñu ko, sonnal nañ ko façon sonnal bu nekk def nañ ko si kër ji, waaye taxul mu daw. Mu ne bëgg naa sa papa, sa papa moom laay sëyal. Kon nag même lu ñu ma teg sax dinaa ko nangu. Mu ne si kër ji xiif foofu la ko fekk, mar foofu la ko fekk, lépp foofu la ko. Ba tey jii ñu ne jamono bi commencé na di changer, jafe-jafe commencé na jàll. Ñu ne xaaral léegi dinañ ko génnee si biir kër ji. Sam papa feebar. Avant sam papa di feebar, moom ku mu bokkal baay, sam papa avant muy liggéey, premier salaire am doom baayam la ko jox.
Sa papa moom la ko jox.
Sam papa moo génnee salaire am, premier salaire am, mu jox ko doom baayam. Doom baayam tey moom moo def coalition ak sama bajen bi pour ñu génnee sama yaay si biir kër ji. Sama yaay noonu la liyee mu génne. Xoolal, balaa ñu koy génnee, sama yaay fanaan na si giri bi moom ak ñetti njabootam. Koo xamante ne dafa génne rek directement dugg si hôpital mu am doom.
Giri bi maanaam kaso.
Si kaso, waaw.
Kan moo ko dugal kaso?
Sam bajen boo xamante lan la ñu def courant si biir kër ji. Guddi bu jotee ndax tàngoor maam yàlla ba ñu nekk, ñu coupé sama secteur yaay, ñu bàyyi seen secteur. Guddi bu jotee rek dañuy coupé. Sama yaay, sama rakk mu ñëw, sama mag bu góor ku topp ci koo xam te moo namp jox ma, mu ne lii duma ko seetaan, même awma dara waaye dinaa def tout dugal courant ñu côté suñu sama ko secteur yaay moo am courant, ndax moom tam mu mën a taal ventilo bi. Sama frère bi dem ci sama bàjjen bi pour laaj ko affaire kii bi mooy woyofal fi ñu koy dugalee noonu. Mu ne ko du ko ko jox. Waa ko mu ne du ko ko jox, mu andi ko problème. Moom tamit mu mer, mu dem génne mooy fu ñuy courant bi fu muy liyee noonu. Mu yàq foofu. Ñu def coalition dem plainte leen, yóbbu sama yaay, sama ñetti rakk. Keneen ke mu ngi ëmb ba 19 mois de grossesse. Sama yaay foofu la fanaan ak njabootam yi.
Boobu ana sa papa?
Sama papa gaañu na. Sama papa gaañu na même pas un an si diggante boobu noonu.
Sama yaay fanaan si grille ak ñett njabootam yi. Bés bu ñu leen bàyyee noonu, jour boobu daa continuer directement ak doomam si hôpital, te jour boobu la doomam boobu am doom. Ma négocier, may bés bu ma wooyee sama bajen, ñaari bajen laa am ñoo xamante ñoo bokk ak sama papa ndey ak baay. Ma woo leen, man leen damaa bëgg problème ñu bàyyi lépp, ñu fay lépp. Bu ñu waxee dara ci seen côté sœur, man leen déedéet, lépp sama yaay la, parce que bëgguma dara ñaaw sama suñu diggante ak ñoom. May gérer situation, ma yor sama pusa di ñaaw rek, bëgguma dara ñaaw foofu. Bu ñu waxee dara sama yaay, sama kaw yaay lay dal. Ma ne ko yow yaay sëy si, yow yaay muñ, lu nga muñ moo gën a pire bii. Nekk ci situation boobu avant sama papa di gaañu sax, sama papa muy feebar, dara jotagu ko. Feera sëram bu mu gën a bu mu bokkal ndey ak baay, xam la la ko wax. Mu ne ko da téléphone am la jël, muy wa muy joo sam papa si téléphone bi. Frère am si sam beneen sama frère bi dëgg ko. Mu ñëw jël message bi transférel ma ko, ma jël message bi transférel ko rakkom. Kooku mu ne ma message bu ko envoyé kenn, kan moo la ko envoyé? Man ko kii de ku ma ko envoyé xaw ma ko, ndax bëgguma mu xam ne sama frère moo ma ko envoyé.
D'accord, mais yow ndax tey bi sa waajur bu góor doon dund, sa yaay doon na am jafe-jafe yi ci kër gi wala déet?
Dina ko ma, waaye du métti. Parce que daf ko doon protéger wu. Daf ko doon protéger wu, mayul kenn accès si jabaroom.
Ok.
Bu mu feebaree, jafe-jafe yi commencé, te deewagul de. Mu ñëw si kër gi, sama bajo bu mu tegee tànkam si kër gi, problème, premier problème man ak moom la. Boobu daa commencé woon di dépasser sama pap, ma freiné ko ci. Deuxième problème bi, sama doom bajan la, kooku yaayam gaañu na.
Te sa bàjjan moog sa papa ñoo bokk ndey ak baay?
Ñoo bokk ndey ak baay.
La ilaha illallah.
Ñoo bokk ndey ak baay. Te su ma doonoon kenn, sama bàjjen boobu du ma wax ak moom, waaye xooluma ci loolu. Ku taxaw mu ne la yàlla sa feebar bi, yàlla nga dee, kooku bëggu la.
Kan moo wax loolu?
Sama bàjjen moo wax loolu. Sama papa mu ngi feebar, kooku wéragul, mu ngi si hôpital ba, feebar bi yàlla mu dee sax.
Sa bàjjan moo wax loolu sa
mu noppal ñu. Sama bàjjen moo wax loolu.
La ilaha illallah.
Loolu ba mu ngi si sama biir xol, fàttewu ma ko. Ma jël yëpp loolu yëpp garder ko, baisser sama tension. Man xaaral ma ànd ak ñoom, àdduna amul solo. Comme sama papa moo ñu ne sama problème ak sama sœur yi seen yoon nekku ci. Ñu entre ñu la, ñun famille kese lañu. Sama yoon doom yi seen yoon nekku ci. Ma ne ko père, mu ne ma naam. Ma ne ko li nga ma wax ni doo ma du ma ko weddi. Waaye trop c'est trop. Tey booy laalee, bu ñu laalee sa parent, laal nañ la. Te man sama papa dafa teel a génn àdduna, bàyyi njaboot yi sew. Bàyyi ay njaboot yi sew.
Mais le fait que tey sa bàjjan dem ba dugal sa yaay prison, après moment yooyu nan ngeen ko doon dundee?
Dafa métti woon ci man, dafa métti woon ci man trop. Dama jël lépp ma gérer. Ma fàttaliku sama papa lu ma waxoon, mu ne ma sama rakk sama rakk lañu, ku nekk danga kee liyee jikkoom, bu ko toppee jikkoom daal dangay liyante, dangay naxante ak ñoom. Mu ne loolu mooy àdduna. Mu ne yow mii toog laa la wax, suba bu ëllëgee responsable ngay doon. Mu ne te sa rakk yi, yow yaa fi nekk mag, te denk naa la njaboot yi. Te xaw ma woon moment boobu ndekete mu ngi tàggoo te xaw ma ko.
D'accord, donc sa yaay dafa continuer di dund ci kër gi wala sa yaay après nan la def à la fin?
Dafa continuer di dund métit.
Ci kër gi?
Si kër ji.
Ba tey mu ngi ci kër gi?
May ma avant muy génn si kër ji. Bu muy tenju, xam nga tenju de 4 mois la. Sama yaay balaa muy génne si tenju yu, lan la ñuy def? Dañoo def seen réunion pour génnee sama yaay si biir kër ji. Koo xamante ni foofu la juree njabootam yépp, boo xamante ni karawoon dafa dem ba bejjaaw, kooku lan la mën a uti feneen? Kooku daa mën a génnati si kër ji? Mënul nekk. Def lu nekk ne sama yaay génne, sama yaay mu ne la mukk duma génne, si kër gi laay toog. Ba un jour Sama yaay muy met, muy dund lu jafe-jafe. Mooy bu ma waxee sama yaay musuma d'accord ak moom si kii bi. Bu commencé di woo, ma ne ko: "Yaay, bàyyil loolu, ñii sa rakk kii lañu, jëkkër lañu." Ma ne ko ku liyee rek naxante la ak ñoom rek. Bu ma wooyee sama bàjjen mooy lii ak ñoom. Ma ne ko yéen laa am. Tey avant sama yaay di génn si kër ji, guy gi damaa jël sama téléphone, sama bàjjen ku nekk ma jël téléphone woo la, man la: "Diw, sama yaay de daf maa woo tey, waaye nu ma waxee mu ne dafa bëgg a génn si kër ji." Man de bu ma sañoon sama yaay du génn si kër, parce que lu mu muñee moo gën a bëri, lu mu dundoon moo gën a métti. Ma waxtaan ak sama bàjjen, pare woowaat sama beneen bàjjen, même chose bi laa ko wax. Kooku bu ma waxee affaire rakkom du ma si tudd sax, ma ne ko bàyyi boobu, man sama yaay laay tudd, parce que bëgg ma dugg si détail boobu, sama tur yaay laay wax, parce que fu ma taxaw ne bu ñu ne yow yaa wax li, damay dem koy assumer wax. Guy gi si lii boobu la ñu nekk tey. Ñooñu ma pare woo frère am, message laa ko envoyé. Bu ma pare sama téléphone dinaa la ko jël nga gis lire écrit bi. Ma ne ko juste dama laa bëgg na informer, sama yaay daa bëgg a quitter si kër ji, waaye def naa lu ne pour mu toog de nanguwul. Message bi tontuwuma si laa jël appel, ma woo ko mu décroché, ma ko waxtaan ak moom, mu ne ma wax xale yi bu ñu bouger mètre. Tey guy gi bu ñu nekkee si pa ñu ne diw ñoo bokk ak sama jëkkër ndey ak baay, kooku doom bu la wooyee bu la waxee lool ban li ngeen njëkkee am, xaaral ma jël sama téléphone woo. Nu métti métti kii sama jabar frère la. Waaye kenn joué benn rôle, kenn joué wul benn rôle. Xanaa sama cousin moom laa woo wax ko, sama cousin sur le sang mu jël téléphone woo sama yaay. Sama yaay mu ne ko yenn yi sax duma la ko wax, mu ne ko yenn yi duma la ko wax, waaye boo gisee ma ne tey dinaa génn si kër gi, su ma fi desee dinaa ñàkk sama bakken te dina teel ci parce que lan la, sama jëkkër bu mu demee yàggul te sama xale sama njaboot yi dañoo ndaw. Guy gi sonn naa.
D'accord, sa yaay après par la suite la génn ci kër gi.
Sama yaay bés bu muy génn si vendredi bi passé nii la génn si kër ji. Si fajar ay 5 heures du matin. Jour boobu nelaw ma woon si guddi, parce que ñu ma xam ñoom ñëpp woo naa leen téléphone pour ñu mën a empêcher sama yaay mu génn si kër ji, parce que ñun ñëpp foofu la ñu juddoo, foofu la ñu yaroo, foofu la ñu màggee ba tey ji nu ñu ñàkkee suñu baay. Sama yaay mu ne ma koo xamante dem na ba dugal la si gris yow ak sa njabooti, kooku bëggu la. Mu ne ma frigo bi mu ngi si biir kër ji fii, balaa mu mee jox ndox bu sedd mën naan mu jox ko nit ñi si biti, aw ma fa accès. Salle bi mu ngi fi, aw ma fa accès. Kan mooy sëy si biir kër ji? Ma ne ko yow. Mu ne ko léegi kan la responsabilité si loxo kan la nekk? Ma ne ko sa belle-sœur bi. Dem na moo ak sama yaay du ñu tuddante, mu giñ sama yaay dem.
La ilaha illallah.
Sama yaay bu toggee du lekk. Jarbaat sam papa foofu lay dem toog lekk, te sam jarbaat papa yooyu noonu, sam papa lu am lu mu leen deful si kaw suuf. Sam papa day bàyyi ay njabootam mu def ay jarbaatom yi.
La ilaha illallah.
Ay mbokkam ñu bàyyi ko balaa mee dee. Koo xamante ni doom baayam kooku, sama yaay bu muy paree tënj mu jënd guro yóbbu ko suñu benn dëkkandoo foofu. Mu ne ko kii la si kii bi noonu, mu ne ko damaa bëgg ñu delloo kii ay waajuram, koo xamante ni meer la. Nga ne kooku pare na te léegi dañ ko delloo mu génn si biir kër ji. Parewul si boobu de, sama yaay mu ne mukk du génn si biir kër ji. Mu ñëw kër ga, dakk nañ la si kër gi ba sonn, nangoo génn si kër ji, te moo amul benn place si kër ji. Moom génne nañ paarom ñu jox ko ne fu bopp mu tabax, mu nekk léegi day nekk fële muy gérer kër ji. Guy gi
Moment yi ñuy génnee sa yaay 5 heures du matin.
5 heures du matin la génn si kër ji.
Moment yooyu Noo ko dundee ci?
Guy gi jour boobu nelaw ma. Nelaw ma.
Bul jooy, bul jooy, massa massa, vraiment metti na trop, ndax tey ku ci nekk boo sañoon da ngay yeewoo ak sa waajur di fanaanoo ak ñoom, waaye tey ñu génnee sa waajur 5 heures du matin dugal ko prison, loolu vraiment képp kum dalul rek mënoo ko xam. Jour boobu.
5 heures du matin bu génnee noonu, su xam nga Village yi dañoo jégle, quartier ba quartier dañoo jéglante. Ay mbokkam koo xamante ni sama doom nu jaay la, moo ñëw mu indi benn kii saret, génnee bagage am. Koo xamante ni bokkul ak sama yaay dara moo ñëw, mu ne ko man dinaa jël engagement, ma abal ko fii mu dëkk foofu, te bàyyi na fee kër koo xamante ni ay néeg am pagaay. Waaye sa kër boo fa nekkee, boo nekkulee à l'aise, sa xol bi neexul foofu, doo am benn choix fa nga génn.
Ah, mi ngi noonu mbokk yi, doy na waar lool. Yàlla na Yàlla def juboo, waaye tam nag yàlla na Yàlla génnee waajuram ca bërëb ba nga xamante ni fa la daal di nekk. Mbokk yi, nees tut ñu ak yéen nag ci seen yóbbalu bis bi. Mbokk yi, mu ngi noonu, ñu ngi ak yéen ci seen histoire yonent Yàlla Insa, nga xam ni nag bi mu juddoo ñëpp a yéemu, waaye tamit nag ci parcours dundam mbokk yi, saa yu xëy rek def loo xamante ni dina won nit ñi ay kiraama. Alayhi salaam, Seydina Isa nga xam ni xettali na ñu bari bari. Nit toog na am jàngoro, ñi mënuñoo dox, ñi mënuñoo gis, mu ñëw dimbal leen mbokk yi ba loolu daal di saafarawu. Nit génn àdduna, mu ñëw ñaan Yàlla boromam, kooku jug dekkiwaat mbokk yi. Seydina Isa alayhi salaam. Maa ngi woon démb nag ci voyage bi nga xamante ni mi ngi ko doon amal moom ak xaritam bi. Te ne woon naa leen nag voyage bi dafa am benn histoire boo xamante ni daf ci am, mais ci fin bi ngeen di xam njëriñ bi. Ndax bi ñuy voyage ñoom ñaar, ne woon naa leen démb, kooku daf ko ne woon ne ko yor naa ñaari penwale, kaa ñu boole ak sa bos mu nekk ñett, mu nekk suñu yóbbal ñu ñaar. Premier guddi ñu àgg def escale, yonent Yàlla Insa ci bëgg bu mu bëgg boromam, ci bàyyi xel bi mu bàyyi xel boromam mbokk yi, toog di jaamu Yàlla. Instant boobu nag ndeke moom ka mu àndaloon di xaritam voyage bi daal di jël benn penwale bi daal di koy lekk, mel ni dara xewul. Ñu pare, mu ne kon est-ce que mën nañoo jëfandikoo ci suñu yóbbal bi? Waa ji génnee ñaari penwale, Seydina Insa yëg ni benn penwale bi nekkatu fi. Mu ne ko yow, ah, fii du ñetti penwale ñoo fi nekkoon? Mu ne ko déet, ñaaret ñoo fi nekkoon, benn bi yow la, benn bi man. Yaakaar naa démb mujj ñu naa leen ko. Moo tax nag Seydina Isa ne ko ah, kon baax na. Bi mu ko nee waatal ma ni penwale yi lekkoo ko te benn la woon, waa ji waat ni benn penwale la. Ñu continuer seen voyage ba fa nga xamante ni romb nañ silmaxa ba. Yonent Yàlla Isa ñaan, silmaxa bi commencé waat gis. Waa ji yéemu ci loolu. Seydina Isa ne ko waatal ma ci li nga yéemu nii kakat penwale yi ñaar la woon, du woon benn. Mu ne ko maa ngi waat ni penwale yi benn dong la woon. Seydina Isa de kii daal nañ dem rek, yàgg-yàgg daal xam naa ni bu dee ragal Yàlla am ñëw na daal, peut-être dina reculer, xam ni kat wax ma dëgg ni kat moom moo lekkoon penwale bi. Ñu àggaat beneen dëkk mbokk yi, gis fa koo xamante ni mbokk yi daa feebar tëdd mënul dara. Seydina Isa ñu wax ko ko, moom itam mu daal di ñëw xool waa ji, ñaan Yàlla boromam ne ko Yàlla nga wér ci sama barke borom mi ma bind. Waa ji jug wér peleng. Mbokk yi, xam nga ni Yàlla ku mu may may na la. Xoolal Seydina Isa mbokk yi, ku mënta dox bu raayee sa tànk nga dox, ku mënta wax bu la ñaanalee nga mën a wax, ku mënta gis bu la ñaanalee mbokk yi nga gis. Ñii sax dañuy faatu mu ñaanal leen ñu dekki. Xam ngeen ni mbokk yi kii Yàlla may na ko yonent Yàlla Isa. Waaye nag waa ji nga xamante ni moo ànd ak moom, mi ngi ànd ak yonent Yàlla Isa, waaye nag waaye nangu ko wax dëgg, te moom xam na ni waxul dëgg yonent Yàlla Isa. Mu gis nag yonent Yàlla Isa di def ay kiraama yoo xamante ni mbokk yi mara di taali kiraama, maanaam ay kiraama yu doy waar. Moom nag mu dem ba jàppe yonent Yàlla Isa Yàlla. Yonent Yàlla Isa ne ko man duma Yàlla de, jaamu Yàlla képp laa. Mu gis ni que nag yonent Yàlla Isa am na benn bant boo xamante ni yoroon na ko. Bant boobu nag ci sax la doon sukkandiku ngir def ay kiraamam. Waa ji di bàyyi xel bant bi rek. Waa ji xaar ba yonent Yàlla Isa nelaw, Mu jël bant bi daldi fëx daw, jéggi benn dëkk, jéggiwaat encore beneen dëkk. Yonent Yàlla Insa yeewu na, gisul waa ji, mu comprendre, daldi ree bàyyi, ndax xam na ni yàgg-yàgg moom waa ji dinañ daje. Waa ji àgg ci dëkk boobu, waaye dëkk bi nag mel ni daal dëkk boo xamante ni ña nekk ci dëkk bi yëpp ñu ngi jooy, ñii ñu ngi genewu, ñii ñu ngi jaaxle, parce que lan? Buur bi nga xamante ni moo dëkk ci biir dëkk bi daa feebar, te buur bi faju ne fu nekk mënta wér, te buur bi dem sax ba ni moom képp koo xamante ni mën nga koo faj dina xaaj alal bi, xaaj nguuram jox la ko. Waa ji laajte lool, ñu wax ko ko. Ci dëgër fitam yaakaar ni kon moom yat bi nga xamante ni yonent Yàlla Insa yoroon na ko, kon moom bu ko jëlee daal mën na cee faj buur bi. Waa ji daal fexe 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 ba am audience ak buur bi. Mu nuyu ko, ñu jàmm sante. Mu ne ko: "Dégg naa dangaa feebar." Mu ne ko: "Waaw, damaa feebar." Mu ne ko: "Loolu maa ci ay sama yat bi ma yor de, képp koo xamante ni feebar nga, su ma la ko tegee da ngay wér." Te yat boobu mooy yat bi nga xamante ni yonent Yàlla Insa moo ko yoroon. Buur bi ne ko: "Ah, man de képp koo xamante ni la nga ma wax defoo ko, dama lay rey." Mu jël waa ji ànd ak moom ci ay armeer, mu ne ko: "Gis nga fii ñi fi tëdd ñëpp, man maa leen rey, parce que dañ maa bëggoon faj, fajuñu ma, dañ maa bëggoon nax lekk sama xaalis. Moo tax nag ñoom bi ñu jéemee jéemuñu, ma ne ko ñii dañ leen di rey." Foofu nag waa ji commencé xiini xanaa di tiit, xam ni kon moom dugg na ci ab guuta. Waaye xam naa nag mu mel ni rek sama cousin ama càmm dëgër fi de ne ko: "Waaye buur, man mën naa laa faj." Buur na ko: "Bismillah, kaa ñu commencé." Ñu ibbil waa ji salle d'attente buur bi, mu toog fa. Buur bi ñëw toog, mu ne ko: "Toogal." Waaye jël bant bi teg buur bi, ne ko: "Wéeral." Buur bi gën a feebar. Bu doon nga dégg ma, bu doon sax jàngoro yi maanaam yéese gi yooyu, buur bi gën a daanu yéese, gën a yuuxu. Mu ne: "Kii jàppaleen ko, bu subaa dañ koy rey, ndax moom man damaa feebar, ma bëgg a wér, mu ñëw yokkal ma jàngoro. Kon kii moom pare na." Ñu jàpp waa ji tëj kaso. Le lendemain jot, dëkk bi yëpp ma ko génn. Waa ji ñu war koo daaj pour pendre ko, pour ngeen dégg ma. Ki nag la yonent Yàlla Insa yegsee ci biir dëkk bi, buuxante ba jàkkaarloog xaritam boobu nga xamante ni, mbokk yi, dañ ko naroon faat. Yonent Yàlla Insa ne: "Bu leen ko faat, bu leen ko rey." Ñëpp de tekk xaali di ko xool. Mu ne ñu ne ko: Yow la kan?" Ñu ne ko: "Épisa, yow kaay, kon yow kon complice am nga." Bi mu ñëwee, yonent Yàlla Insa taxaw ne kat: "Buur bi, bu dee da ngaa feebar daal, mën naa laa faj, waaye à une condition: sama xarit bii dama bëgg nga libéré ko, nga bàyyi ko." Buur bi ne ko: "Loolu kay du dara, moom kay incha Allah boo ma fajee léegi léegi ma libéré ko mu dem." Yonent Yàlla Insa jël bant bi, ñaan li muy ñaan, mbokk yi, daal di raay ci boppu buur bi. Buur bi daal di wér pëlëng. Buur bi ne ko: "Damay xaaj sama alal jox la." Yonent Yàlla Isaa ne ko: "Non, loolu lépp soxlawuma ko, baax na." Waaye nag buur bi jox leen ay waruwaay, moom yonent Yàlla Isaa ak xaritam ak ñi nga xamante ne après, mbokk yi, ñoo leen gunge, ndax ñoo itam, mbokk yi, ni yonent Yàlla Isaa réagir daf leen daal di si séduire. Yonent Yàlla Isaa continuer tukkeem moo xaritam boobu. Ñu dem ba àgg ci beneen dëkk boo xamante ni, mbokk yi, dëkk bi dañ fa seen ñett xeeru or yoo xamante ni, mbokk yi, boo ko doon posé tey jii doo sax xam valeur am ci xaalis. Waa gi seen or yi ñëw foon ko ne: "Aka neexoon nag Yàlla daganal ñu lii." Yonent Yàlla Isaa ne ko: "Kaay, xeer yi nekkagul pour ñun." Bi ñu làqatoo ci benn xur, gis ñetti nit yoo xamante ni ñoom itam dañoo demoon voyage yi, muy ñett xarit jóge voyage daal di ñëw. Bi ñu ñëwee ba agsi ci xeer yi, foon ko, xam ni kat lii moom or la, kon ñoom daal fii dañuy jaaree tekki riche ba faaw. Ñoom ñetti xarit mbokk yi, ki àndoon ak yonent Yàlla Isaa mu ngi xool seen bi. Yonent Yàlla Isaa ne ko: "Xoolal, ñoom ñetti ñëpp du kenn ci ñoom koo xamante ni kat di nga jëriñoo or bi." Mbokk yi, ba tey maa ngi woon ci histoire pain au lait bi nga xamante ni waa ji lekk na ko, waaye dinaa ñëw ak yéen ci fin bi. Moom yonent Yàlla Isaa nag, mbokk yi, ne waa ji: "Seetaan leen rek, ñoom ñett ñëpp duñ jëriñoo or bi." Ñoom ñaar Ak seen xarit bi nag, benn xarit bi nekkoon comme que dañoo xiif, xaaral ma dem ci biir dëkk bi wuti li nga xamante ni kat dinañ ko lekk, ndax xiif nañu, sonn nañu. Bi waa ji demee, ñaari xarit yi waxtaan ne kat comme que moom ñu ñoo ko mën, dañuy xaar ba mu ñëwaat, bu ñëwee ñu faat ko, ndax or bi xaalis la te ñu ñaar dong ñoo war a séddoo or bii nii ngir ñu gën a am xaalis. Ndeke moom itam mi nga xamante ni moo demoon wuti lu ñu lekk, moom itam xelam lim ko jox moo di comme que ñaar ñee moom yëguñu lu xew, na jëndi lekk, waaye da koy def itam nag poison, nga xamante ni nag ñoom buñ ko lekkee dañuy faatu, mu jël or bi mbokk yi daal di koy jëriñoo. Kon ñoom ku ci nekk ñoom daal yéene bi nga amoon ci sa moroom moo di nga faat ko. Moo tax mbokk yi alal tax na xarit faat moroom xaritam, alal tax na ñaar ñi bokk ndeeg baay féewaloo, alal tax na mbokk yi doom sax jël baayam dugal kaso. Ci noonu moom mi demoon jëndi li ñu lekk daal di empoisonné ñam bi, ñëw andil leen teg. Waaye nag bi mu ko andee, ñooñu génnee seen jaasi jàmmaarloog moom, ñu xeex xeex bu metti ba ñu daal di faat seen xarit boobu mbokk yi. Moom mi jëli woon lekk bi andi ko, faat nañ ko. Waaye nag ñaari xarit yi mbokk yi sonn nañu ak diisaayu or bi nag, ñu ne comme que nag léegi ñu ñaar dong ñoo fi des, kon nañu lekk ci lekk bi ba pare soo ko jël or bi daal di koy séddoo daal di dem mbokk yi. Waaye mbokk yi, pour ngeen dégg ma rek, ñoom itam bi ñu lekkee lekk bi yàggul dara, effet poison bi jàpp leen, ñu daal di koy itam nag lekk daal di faatu. Waa ji gëmaat la ko yonent Yàlla Isa waxoon. Yonent Yàlla Isa ne ko ndax mën nga maa waatal ni kat pain wale bi ñaar la woon wala ñett la woon? Mu ne ko maa ngi wàcc sama borom bi de, pain wala yi benn la woon. Ba tey nangoogul. Mu ne ko waa yow yonent Yàlla bi, ndax doo ñaan or bii nii daal ñuy dagan? Yonent Yàlla Isa daal di ñaan ngir nag or bi daganal leen, Yàlla daganal ko ci ñoom. Ñu ñëw mu nekk ñetti xeeru or. Yonent Yàlla Isa nag ne ko nag léegi or bi nii lañ koy séddoo yi man ak yow, yow benn, man benn, waaye beneen or bi nag ki ko moom moo di ka lekkoon pain wale ba. Waa ji nag mbokk yi soo ko nangu ni kat moom ne maa ngi waat ci Yàlla ni kat pain wale boobu man mii maa ko lekkoon. Mbokk yi, xam ngeen lan moo tax mu lekk, maanaam mu waat ni moom moo lekkoon pain wale bi? Parce que alalu àdduna taxaw na, gis na ay or, xam na ni kat mbokk yi lii nii moom mooy intérêt, moom mooy futilité mbokk yi. Yonent Yàlla Isa ngoog mbokk yi, lu neex du doy, dañ koy fii yemale ba beneen yoon mbokk yi. Histoire ma ngoog, xam naa fii dañ koy yemale incha allahu taala mbokk yi, niñ ko defee woon ci yonent Yàlla Adama, yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Isa mbokk yi. Tey nag ñu jeexal ko suba incha allahu taala mbokk yi. Li des ci koor gi nag mbokk yi, ñu ànd ko yéen ci ay mbir yoo xamante ni xew na ci histoire yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa nag fàtte wale woon ci gàmmu gu ñu weesu woon, nettali woon naa leen yonent bi ni mu juddoo ba fa nga xam te ni mbokk yi fa lañ mënoon yem mbokk yi. Suba incha allahu taala nag mbokk yi ñu commencé histoire bu bees ànd ko ak yéen ci dundub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye daal mën ngeen itam nag di envoyé seen ay gis-gis bu ñu juumee, lu mel ni ñoom Imam Mansour Diouf ak ñooñu ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 wala 76 290 40 33. Ba ci itam sax yéen ñi nga xamante ni da ngeen am seen ay faits divers mbokk yi, mën ngeen ko envoyé foofu mbokk yi. Nuyu nag bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit Alaaji Mawar Mbaye, ñu ngi koy nuyu bu wér moom itam, suñu Serigne Thierno Ibrahima Dia nga xam ne bis bu nekk nii lay ànd ak ñun. Ah, Imam Mansour Diouf Tiwaawoon nga xam ne moom itam ndeysaan nag mbokk yi nii lay ànd ak ñun ci waxtaan bi macha allah. Imam Thierno Seydou Nourou Kane ca Ouest Foire di ko ziar bu baax a baax moom itam. Oustaz Medoune Diop di oustaz diaspora bi moom itam nag di ko nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaji Cheikh Thiam, maa ngi koy ziar bu wér di sama nijaay bopp. Ah, Ali Thiam maa ngi koy ziar moom itam nag ak sama xarit sama soppe Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér. Ah, nuyu itam nag bu baax a baax soxna Maam Jaara Ñoon di sama jaam. Ah, Vieux Ndéla maa ngi koy ziar itam bu baax a baax macha allah. Jaata Clary sama jigéen bopp Kevin Massé, nuyu itam nag bu baax a baax Xaaj Moussa Dia ca Kidira, maa ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaji Dia Barcelona moom itam nag maa ngi koy nuyu. Ibrahima Mbodj, Ali Tall, ah waaw Aliou Tall maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam macha allah. Nuyu itam bu baax a baax macha allah Alaaji Mamadou Soumaré maa ngi koy ziar bu wér mbokk yi.
Ak tamit sama yaay bopp Adja Mada Diop te Thiès, maa ngi koy ziar bu wér. Njabootu Adja Wut Fofana bi yëpp itam nag ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, moo macha Allah mbokk yi. Yaay Fatou Mbaye di sama soppe moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Waa Ziguinchor, soxna Marika Aminata Dieng borom Maroc, yéen ñëpp macha Allah mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah mbokk yi. Ah kon daal am nañu mbégte kontaante fu waay nekk rek ci biir réew mi, ziar nañ leen bu baax a baax, macha Allah mbokk yi. Ki nekkoon nag ci ginnaaw caméra yi mu di Debbo ak Kanasatu, ndax ñoom su ma leeree nii xam ngeen ni nag Ama Thiam moom lu ma ñaaw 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 maa ko dàq nag, waaye image nag bu leeree ñoom Debbo ak Kanasatu la, macha Allah. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ñoom itam mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñi am jàmm ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.